Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen. Alors mbégte laa amaat dalal Ouzin Keita, ngeen xàmmee ko bu baax ci plateforme bu Dakar Live. Moom nag saa su ne mbégte lay doon ñu dalal ko. Alors gis nañ ko nag tey li ñu nar a waxtaanee, ñu daal di koy fekk ci xew Viviane Ndour, mu doon maye doomam boobu di Zeyna. Alors takku jàkka bi, Ouzin dem na fa def wax dëgg neex Yàlla lu am solo, sénégalais di ko partagé fépp. Ñu fas yéene ko waxtaanee rek ak leneen li nga xam ne xew na ci biir xew bi. Yaakaar naa ci biir émission bi dina feeñ. Ouzin, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internet Dakar Live.
Aji, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di nuyu Dakar Live, sama Dakar Live la. Maa ngi nuyu, waaw, sama maa ngi nuyu ñëpp ku nekk diine, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax ku nekk fi nga toog, maa ngi dem jox loxo, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi, di nuyu sama rakk ji xam ne waa Casamance da ngaa mën si liggéey, waaw, gëm sa bopp. Man dama laa nawloo ndax da ngaa baax, da ngaa yaru.
Jërëjëf Ouzin, balaa ñuy ñëw ci xew Viviane bi, dañ la doon xaar Zénith vraiment, parce que ñu bëree bëri yaakaaroon nañ di nga dem, am sa fans yoo xam ne dañ la fa doon xaar. Ñu xëy gis Ouzin demul Zénith, lu waral?
Waaw, ñëpp na ma xaar ndax ma ñu ko def promo bi, ma ñu ko toog bàkk ma taas wate wax ko lu baax, ndax tey du ma ne defuloo lu baax, ma ko waxee wax ma dëgg. C'est que Sénégal duñ comprendre ne yaakaar Ouzin Keita ku mu xuloo dafa la live. Non, non, day fekk nga topp ba mu sës, day fekk ma sës. Man maa ngi nga xam ne bu sama xol bi tàngee, moom la mu mi trop trop trop, tànk génn ko sama xol du ma mun a féex.
Mais Matar sa xarit.
Matar sama nit la ni man aw ma xarit.
Lu tax?
Benn xarit bu jigéen laa muy Faros, xanaa kii aw balde.
Lan nga jàpp ni moo waral demoo Zénith?
Xaw ma Matar Subatel daal sol dama yére ne ma damay suppin, damay génn son muy dama ne bon ma nokk la, ma def son bi mu toj àdduna, ma def pipi bi mu def àdduna toj àdduna. May xaar son ba tey ba sànq soo mu naa la booleel, dinaa ma booleel kii Clavis Viviane bi, munu ma dina ma boole moom. Comprends nga? Munu ma dina ma boole moom ba tey ba sànq. Waaw, gisuguma singa bi da wax na ma tur na ma mercredi bi di ñëw, ñëwal studio ba 4 heures, ma dem di ko xaar ba tey ba sànq. Ma koy woo jël ma, moo woo clavier bi, munu ma Matar moom lay déglu ba tey ba sànq.
Single boobu jot nga enregistré ci studio?
Jotuma enregistré, wax na man Subatel laa bokk, daf bokk de signé ma.
Déggoon nañ la nga sol fi benn tenue de marque mooy Louis Vuitton, ba ne yow instant bi rejoindre nga Subatel, yaa ko wax.
Moo ñoo ma ko wax loo. Matar moo mën a waxal li ma wax loolu. Matar jëf def si dara. Man nag kenn moom boo maa sonn si autorisé bi pour sànni ma yóbbu ma mbal, du ko nangu. Bugguma kenn ku ma autorisé di ma sànni mbal, maa ko du def.
Yow bi ngay sol tenue boobu, xam nga tenue boobu Wally Ballago Seck soloon na ko fi, yow nga ñëw sol ko di ne Wally da ko sol.
Après laa ko soo xam ba wa sama nag Yàlla dëgg mo Yàlla moo tax may wax sam bàmmeel yaa kon Yàlla ma Yàlla fay gu ñaa xaw ma ko woon. Après laa ko soo xam pour ma wàll ma ko soon.
Mais tenue boobu naka la demee? Da nga ñëw rek ñu ne la solal li def?
Waaw, dama solo li da ngay def supin, da ngay tën bi la Wally Seck soloon. Ñu ne ñoo xam naa ñu ne wàll ma ko sol, ñun xamu ja Ouzin Keita ndax dof la.
Pour saboter.
Pour saboter, man bëgguma ko ma saboter. Man dama bëggoon, damaa yaakaaroon bu ma ko sol bu ne may yëkkati. Waaw, du may dama yaakaar së bu ma ko solee bu ne may yëkkati. Yaakaar ma woon man ne may jàppee benn mbaret, du ma ko nangu. Nekk mi yaa daal boobu ma am dara. Waa man sama bañkat laa te bëgguma ku ma jàppee mankan kunkan, bëgguma ku ma joppee mbaret, du ma ko nangu.
Dañ la ko def juste sol la tenue boobu pour dóor la ci kaw Wally Seck, pour soo bi.
Pour dóor ma si kaw Wally Seck, waaw. Man ragaluma sax ñu solo ma yére ma dugg si ko, man ragaluma looyu. Waaw, bu moom bo waaw, man am naa fit Wally Seck sol yére ma génne sol ko na gëm naa sama bopp.
Dañ laa soo bisé.
Waaw, damaa soo bisé man. Waaw, man gëm naa man Wally Seck yàgg naa sol yére ma sol ko, man garaaw ma loolu de, ragal ma yooyu gaa Wally ko bëgg laa, du ma mës a bañ sama àdduna ndax sama deret la, waaw.
Bi loolu amee, est-ce que gisoo woon ne vraiment waroon nga mën a delluwaat ci Wally Seck, ndax nag sa mag la, wax nga ko ba tàyyi, tey nga yaakaar ni da ngay dem Zénith, demoo par rapport ak liñ la defoon, sol loola benn yére boo xam ne Wally daf ko soloon, mu mel ni comme sabotage tey, est-ce que gis?
Ñoom ñoo ko jàppee sabotage, ma jàpp ko sabotage. Ñoom ma tax ñoo ko jàppee sabotage, ma jàpp ko sabotage, ndax Wally Seck artiste àdduna xam nañ ko, xam na ma. Man xam laa gëm sama, damaa gëm sama bopp. Man bëgguma ku ma tuuta, bëgguma ku ma wàññi.
Dañ la doon dóor ci kaw Wally Seck, dañ la def loolu.
Waaw.
Waaw, d'accord. Alors tey Ouzin, lan nga foog ni moo waral yóbbuwuñ la Zénith? Pour yow lan la, lan mooy problème?
Xam naa dama ne woon tekk tekkal, xam naa Xam nga Sénégal fu Li ma ne teg tekkaaral.
Tekk tekk.
Xam nga Sénégal yenn saa yi bu bëggee am dara foog ñu di dégg sa jur. Loolu côté boobu dëgg nangu naa. Moom mun na ma dëgg sa jur, waaw, ma bëggee biriw, ma bëggee biriw, ma bëggee yëngal dëkk bi, léegi ma yëngal dëkk bi. Fu ma toog laay toog yëngal dëkk bi, toog toogaat. Xam nga tax man ni muy def sa jur émission, sa ñu woo ma émission dama ko def. Sa internet bi woo ma, ma bëggoon sa ma def émission, sa ma def émission, damaa sonn si yooyu. Sa émission looy wax, benn wax ma ngay wax. Man sama son yi may togg laa bëgg mu génn, xale yi kontaan, ma ñu kontaan. Doo gis lu tama wàññi comédie yu bëri, ana Prof Mbaye def yëfu dof di daan ci mbedd yi di xeex di xuloo, ma kaa dépassé. Ndax na maa ngi jëm mag, mag dafa gaaw. Moo tax na ma toog sama toogaay bébé, nekk sama appartement man kese. Gis nga dama tuxu fu ma dëkk, dëkk ma fa, dëkkatuma kenn. Damaa sonn Sénégalais yi bëgg nañ ma gaa. Am na ñoo xam ne neen ni ànd dimb boo yow day ànd nit ñu lay sàcc, jël say compte Wave, say en monnaie, loo teg ndogu. Boo ànd ñu xeeb la say nit, boo ànd ay nit sa ñu xale yi muy àndal, fekk nga am si yërmande te Yàlla tax. Xam nga tey nit bu ne nit ki dafa bon, nga dàq ko la ko ñëppay bon. Man di xam ne gis ne man damay faj doomu aadama, damay gis ni ko ku ñëpp xeeb, ku ñëpp doy, dama jël taf sama bopp. Bu nit ki nekkee nag koo xam ne nekkul, bu nekkee baadoo nekk jaam, da nga koy teg. Moo tax amatuma xarit, amatuma àndandoo. Waa Sénégal yow mu dëgg ma amatuma man Keita, amatuma xarit, amatuma àndandoo. Man kese maa dëkk.
Ak kenn.
Dëkkatuma kenn. Sama jànk bu xëyee dafa ma sama kër, ma war a toggal toggal ma, ma war a def lu may def, génn. Ma amee sama programme, woo sama sëfo yu ma yóbbu, woo sama ñaay gàddu koor, wala am naa sama, woo samay nit, woo sama benn doom ma, waaw, woo sama benn doom boo xam ne Marwaan moom mooy filmé def samay vidéo ma dugal. Amatuma xarit, amatuma àndandoo.
Ouzin, yaakaar naa Zénith bi passé na jamono ji, am na sax ñu commencé ñibbisi. Alors wax nga ko sànq, da nga doon liggéey ak Subatel ak benn single enregistré go. Morceau bi kan moo ko bind, yow wala Matar?
Man maa nga man damay xalaat di wax, waaw.
Bind nga texte bi ba teg ko.
Waaw.
Ñoom dañ la wax ne dañ lay produire single.
Waaw.
Boobu ak léegi waxuñu la ci dara.
Nga ne?
Single boobu nga ñu ne dañ la ci produire, boobu ak tey waxuñu la si dara.
Woon ma dama daal ma woo naa ko téléphone, jëluma. Ma koy woo lu mu métti, ma koy woo jëluma. Jour chaque Tabaski dama naan jox sama xar. Man du xaalis xar bi, du xar. Chaque année nag, Yàlla dëgg la bëgg. Chaque année man dama jox xar, wax dëgg Yàlla, 2014 ba tey. Jëpp ma yóbbee si moom, ñu ko yóbbu ma tukki na Matar moom ñu ko yóbbu ma tukki.
Bi passé joxu la xar.
Jox ma, woon naa ko, jotuma ko. Man loolu dara, ndax tey ku la jox añ, bu la diggee reer dégg ko, loolu dara. Waaye li ma defaloo vidéo ma ñëpp fu ma doon Matar suba teel, mu jël ñeneen ñoo xam ne bugguñu Matar, ñoo xam ne xeeb Matar, ñoo xam ne buñ sooy Matar dee, mu jël leen yóbbu leen, loolu moo métti.
Yow da nga def vidéo ne sa fans yi nañ la xaar, dinañ la gis.
Waaw, def naa lépp.
Loola metti.
Waaw, ñëpp di ma xaar da Matar tam jël ñoo xam ne dama yàgg xeexal ndax Matar, ñoo xam ne dama yàgg xuloo ñoom ndax Matar.
Ñoo xam ne dem nañ seen.
Waaw.
Ñan la?
Du ma wax tur.
Góor lañ wala jigéen?
Du ma wax tur de, ñu jaru ko, bàyyi ñu dëgg bal bi.
Dañ doon guerre ak Matar.
Waaw.
Te yóbbu nañ leen Zénith, bàyyi la.
Waaw, ma xam ne nag fi Sénégal baax amul sens. Yenn saa yi boo dangay baax ba dangay jàppee mankaan kunkaan këpp kër mbari.
Est-ce que du Matar dafa jàpp ni sa comportement peut-être moo tax mënu la yóbbu Zénith?
Sama ko ma yàgg.
Da ngay siif micro.
Non, ma yàgg na, ma yàgg naa dem, yàgg naa dem fépp. Waaw, man yenn saa yi du ma siif micro de. Yenn saa yi damay am xaral.
Lay fëgg.
Fo moom lu baax wax.
Ouzin, yaa ngi biir Subatel ba tey wala?
Non, man nekkuma suba tey, mënu ma nekk suba tey, turu suba teel law li ñu waxoon. Signé naa suba teel. Boo signé suba teel kay, Matar suba teel kay, boo signé suba teel tam lu xew la wala woo.
Yow mosoo signé?
Bakki lay laaxi la, musuma signé. Waa àddina, waa Sénégal, musuma signé.
Mais signature bi ñu doon wax ne signé nga Subatel, yow nga taxaw ne signé.
Matar suba teel ma signé woon, dinañ gis Matar ku mu signé da jox oto. Boo la jox oto tam na la jox loo xam dina mën a suturoo. Sama kër gi ma dëkk, du kenn ma koy fayal, du kilifa, du diine, du lislaam, du kenn, ma ko fay sama bopp. Sama ñi ñu baax maamu programme, samay fans yi wala vidéo anniversaire yi may def wala sama programme gaa aar bi temps yi doxatul, aar Sénégal temps yi doxul. Sama ñi ñu baax ñoo may jàppale ma si def.
Mais yow, bi ñu waxee loolu, lan moo tax Ouzin nga nangu? Parce que comme yow nee nga signé woo Subatel, lu tax nga nangu loolu ñu doon wax, information bi ñu partagé ko, ñëpp yaakaar ni signé?
Waaw, loolu Matar moo ma ne ma wax ko.
Moom moo la doon def loolu lépp, naan la waxal signé, waxal da ngay dem Zénith, alors que loolu yëpp
Bakki laay laaxil laa amul.
Kon yow dañ doon dox sama.
Waaw, moo tax nag ma bëgg dindi tuuma boobu, moo tax ma wax. Waaw, waxuma pour bañ ko, waxuma pour def ko, ku ko bëgg laa ko naw la laa ma kaa bëgg. Xam nga tax loolu moom bu du peesoo, bu nekkee bànn tam dafa baax.
Sambla na Yàlla dëgg la bëgg. Man xol laa jàpp, mu xolam dafa wet.
Mata bu nekkee bandi.
Xolam dafa wet. Xam nga showbiz moom ay bande fi nekk. Waaw, man bañu ma Wally, bañu ma Matar Subatel, bañu ma kenn sa àdduna, du may ñaane, iñaanu ma kenn. Am ñaan dama iñaan, dama soxla bakki laay ndax iñaanu ma kenn sa àdduna. De njëkk a fecc dox nga mujjee géew, njëkk a fecc mujjee fecc du tax mujjee géew. Wax olof laay wax de. Man kay bu nekkee iñaan na doomu adama, bu nekkee iñaan na doomu adama, Yàlla ma Yàlla fay fay gu ñaaw. Iñaan ma kenn si àdduna, ndax Yàlla suñu borom moo xam ku bon ak ku baax. Yàlla suñu borom rek moo mën a si nit te Yàlla tax.
Instant bi Ouzin mi ngi xaar promoteur, ah benn producteur boo xam ne vraiment ku am doole la pour mu ñëw liggéey ak.
Waaw, maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar bëgg na.
Ubbi nga porte pour que la.
Instant toll nii, lu tax ma dàkk ñëpp, bugguma kenn ay mbeeraay ay naa, lu tax ma dàkk ñëpp pour nekk sama à l'aise, pour jëlaat samay nit, jëlaat promoteur, ndax ay temps ko Ouzin Keita fréquentation ñi muy àndal, ñi muy nangam dëgg gaa anama ko ban.
Ouzin Keita entourage am ñi muy àndal vraiment présentable ñu, xale yi réglé wuñu, day ànd ak góor yoo xamante ne sax boo leen xoolee da ngay jàpp ni jigéen la. Loolu tamit dafa bokk ci Ouzin.
Loolu dëgg nag, loolu dëgg, loolu dëgg. Xam laa dégg Ouzin Keita sama fecckat dañ doon wax loolu, sama fecckat dañ doon wax naan sama ses ba ma defoon. Waaw, sama fecckat bi ñu naan fecckat Ouzin Keita yi, ñu naan fecckat Ouzin Keita yi, boo gisee danga naan ñi ay jigéen nan. Waaw, xam nga fecc boo ne fecc fecc nat kaa gu. Waaw, ak tënn bi fecc daam lum laaj foo nga wëndeenu njaab dox, loolu mënut a ñàkk ak tënn yi fecc ka. Waaw, moo tax ñu wax loolu, wante man du ma àndal ñu ma àndal ñëpp, góor tigi la àndal. Gaa ñu ma àndal am ñu naan na leen indi nanga ay bande ay sàcc, lu dëgg yàgg naa ko dégg. Du ma sax ma dégg Ouzin day ànd ay sàcc, anuma ban anuma sàcc. Waaw.
Alors Ouzin, dafa am leneen loo xam ne bokk na ci li gën a tax ma bëgg ñu waxtaan, mooy takku Zeyna Ndour. Gis nañ la nga ñëw ah bokk ci mbeeraay bi, mais dafa am benn moment ñu gis la nga siif micro. Da nga siif, dañ la woo wala? Parce que gis nañ la si kaw podium bi nga commencé woon di acapella.
Waaw, dama acapella yuuxu pour ambiance, pour dem benn son buntu du mbëggee laa bëggoon woy. Bëggante missin li ma tëggal baaxul. Ma tourné jabar Fatou Gueye, jëkkër Fatou Gueye bi, jabar bëdi jëkkër ne leen tëggal leen ko si ma Bakkan Seck, Babacar Seck, Babacar Seck na ma, Babacar Seck na ma Ouzin ñëwal ñu tëggal ma, ma tëgg ndégee ñëw këf micro bi. Xam nga dama def loolu artiste laa, du ma dof da du ma manquant. Xew yi ma yàgg dem, yàgg naa dem xew yu gën a riis boobu gaa xew riis na, yàgg naa dem ay xew milliardaire yoo xam ne dama jël micro. Artiste laa, woykat laa, man woykat laa. Viviane ni mu nekkee woykat laa, Viviane gaa sama yaay sama xay la, woykat la, am naa droit jël micro bi. Zeyna xale la, du meer, ay meer fi nekkoon di woy, man am naa droit jël micro bi. Ba ko mo dafa jël micro bi ñu tëgg ko lu neex, man ñu bëgg maa saboté. Moo tax ma ne non non, moom dama ne non non, tëgg leen ma.
Orchestre bi ñoo bëggoon saboté yow li nga bëggoon.
Waa, xam naa daam ko leen def, daam ko taala loxo pour kii, pour bañ ma tëggal.
Kan la ci foofu la ne?
Waaw, ma Xaw ma affaire bi métti woon na ma, waaye métti ma ne bëgg ma wane sama mère, ndax Viviane jur ma yow du ma dem di si yàq xewam.
Kan la?
Waaw, moo tax ma jël micro man leen Viviane mii dama yóbbu tournée jox ma ay millions yu bëri, dëgg yóbbu na ma tournée jox ma ay millions yu bëri, waaw.
Mais lan moo tax bi ngay acapella nga nekk ci temps bu neex nag, wax dëgg neex Yàlla, woy fa lu neex, ah ñi nekkoon foofu ci public bi di apprécier, ñenn ñu kontaan, am ñu commencé woon jël seen téléphone di sinap ak yooyu, ah pour mën koo estater partager ko. Dañu gis moment bi muy neex ci la Ndeye Gueye ñëw këfee micro bi wàccee la, ah ci anam bu lim la def ñaaw.
Waaw, ndege def lu ñaaw, xam nga loolu. Bu pare bu ñu bu ma jox si Viviane naa ma Viviane moo ne ndege moo ne ndege moo ne.
Ndeye Gueye moo la wax yow.
Waaw, ndege moo ne Viviane moo ne ma jël micro, ma teg micro bi ndax nay jox ay teraanga. Man ko Viviane def loolu, Viviane gor la, garmi la. Ndege ma jox si Viviane, ndege ku la naw la wante ma ko waa maa ngi la commencé wàcc dëkk bi ñëpp ne ndege dara jàppee dof da man maa moom fen tax si ginnaaw ba tey maa ñoom nekk. Kon man duma manquant da duma kunkan. Ndege duma gëm ndege ma ne ko fële si dëkk bi, ndege dama gën a siw ancien gurwaa ak xale bokkul.
Ancien gloire.
Ndege.
Ndeye Gueye ancien gloire.
Waaw, yàgg na. Waaw, ndege ba muy siw Judduguma, xale bu ndaw laa. Gaa teel naa siw nag, ndax ba sama 18 ans laa siw. Ba may dem si nit 18 ans laa am de. Waaw, ba may dem si nit 18 ans, ba may ànd déggee fukk ak benn laa am. Waaw, humilié ma, ñëpp ko wax.
Dalaa humilier moom, parce que déjà sénégalais ñi ko doon partagé di ko ñaaw.
Woy ma ba may xëcc. Waaw, ba may xëcc comme digg maa ko ëpp doole. Ba may xëcc dama yaakaar damay dey wax ma ay tur. Bu paree dem moo sama sëf sama taab fay dem pay dem. Ouzin maa ngi dem daf yëf baadoolo. Ouzin maa ngi dem taal otom da dem yoonam.
Kon foofu la la bàyyi.
Waaw.
Yóbbaale wu la.
Ma woo sama sëf sama taab fay si la dugg oto pendoo dem ñibbi. Viviane ne ma toogal xaar ma taral la. Wax dëgg Yàlla, Viviane Ouzin toogal xaar ma taral la. Ndege ne ma ndege dem na ma ndege ne ma ndege dem na ma ndege dem na ma ndege dem lu ma wax ndege lu ma wax démb Ouzin Keita. Waaw, moo Viviane jotuma ko. Viviane def loolu, Viviane gol la garmi la. Den déggee ba ma yóbbee ba ma Viviane di yóbbu si nit, ba mu Viviane di yóbbu si nit, ba mu Viviane di yóbbu si nit ba xam nga si àdduna man maa woon ndégee bu Viviane woo ndégee maa ko woo na ko kaay dem. Viviane mu ndégee non kenn invité ko. Man ko ñëwal ñu ñëw, man ko indaal sa passeport. Man laajaan yóbbu ndégee sama yaay ji bakki laay laxe laa.
Viviane yow la tànnoon pour yóbbu la, yow nga woo ko ne ko indil sa passeport.
Asam ba mer yaay man maa woon ndégee téléphone fu ma amee lu baax dama koy boroon ndégee bu ñu dem programme ma ne ko ana ñi dama présenté, maa ko présenté kay dañ toogee Mami Camara maa ko présenté, mu may ko 200 000. Mami Camara jabar Youssou Ndour bi. Man foofu du ma nëbb si géew ba lu ma fa am si xaalis nag si géew may nit ñi may leen ma avant.
Jour xew.
Waaw, avant ma ñi damay ñëw di fa taw man di ma may xaalis ndax ñi ñoo ma teg seen bopp, ñi ñoo ma teg.
Waaw, mais moment boobu nag Ndeye Gueye bi mu la xëccee Ouzin, gis naa la da nga mer jamono.
Waaw, mel naa waaw, ma ko woon émiré bëggu ma woon yàq xew Viviane. Waaw, kon ma mbéjoon ndayam fa lay day ngeen baa ma ndégee kaay ma kaay man vulgaire mais man dama xëcc ci mbooloo dama kii boobu dama war a yàq xew bi moo tax bu ma ko ñëpp a mer.
Ñu bëri dañ doon ñaawlu li mu def nag, ah ñu bëri dañ ko doon ñaawlu. Waaw, vidéo bi ngi ne xas si internet bi, ñu bëri ne Ndeye Gueye humilier na, humilier na.
Waaw, ndege mënu maa ndege mënu maa émiré ndax ma na ëpp ma kala ëpp ma personnalité. Ndege fu mu taxaw fu ko raw taxaw naa fa de. Dafa ndege toj na àdduna de. Waaw, man tam das naa àdduna.
Alors bi nga wàccee foofu yow tamit Ouzin tamit kenn bawu la, ah bi nga wàccee dañ la gis nga dem directement ci Pawlish Mbaye di weranteeg moom, loo leen jotee xëccoo place.
Waaw, ko yéen nan kaa fi me damaa ñëw.
Yaa yenu buzz bi comme ni Pendo gisee yene woon buzz Zénith bi, yow xew ba yaa yenu.
Waaw, Paul Mbaye sans place la toog, ma ñëw ni ko jugal.
Pawlish ne la ci xew lañ nekk.
Waaw.
Ay nitam.
Ma saako nday. Waaw, waan xew ma sañse na, dama sañse.
Lu leer, def sa grand bu brodé bu baax.
Waaw, balaa maa ko def.
Arñe dugg ci biir.
Waaw.
Ñëw ngàmb micro Ouzin nag da ngaa ñeme de, parce que baxaaw mi ngi woon fa, bëri na artistes yu fa nekkoon, kenn jëlul micro bi.
Waaw, man noonu la artiste. Waaw.
Tey ban témoignage ngay def ci Zeyna Ndour par rapport ak jëkkëram, ah polémique bi, coow li ni mu bari, Adama bi?
Adama bi xam naa ko, mën na ko manager Wally Seck ba nga koy xam dafa yàgg, depuis 2010 2011 laa ko xam. Boobu mu ngi liggéeyee Wally Seck. Ma xam Adama bi, xam naa ko ba yàgg, macha Allah, mu nekk ku baax. Mu nekk jabar ñu njëkk a sëy, ku njëkk a sëy, jabar ñu njëkk a sëy, xam naa ko, sama xarit la. Waaw, jabar ñu njëkk a sëy sama xarit la, xam naa ko.
Dafa divorcé instant?
Xaw ma nag dégg.
Ñu bëri ñu ngi doon poser question Zeyna awala wala ñaar.
Moom kooku divorcé na, dafa divorcé na léegi, aawa la. Waaw, aawa la, bëggu mën a wax waata aawa la.
Bëri na polémique am ñu naan dina yàgg.
Kooku doomu kii saw la, doomu as aldo, kii aldo. Waaw, aldo, waaw, doom la. Si alam benn ko ku baax, macha Allah. Sëy bi yàlla na mbaake, yàlla na si Yàlla nekk sëy yu ndekee sa aras.
Polémique bi ci am ñu ne sëy bi dina yàgg ñeen.
Mënta ñàkk. Sëy bu am sëy artiste, sëy bu am coow, sëy bu am bës, mënta ñàkk foog ñu wax si. Waaye Yàlla mooy xam sëy bu dem aras. Yàlla seen bu nee ku soxla bu kenn taalalee kooku mooy kii, bu mbooloo taala mbooloo lay sëyal. Kon Yàlla na tàllal benn muy bii.
Sa digganteeg Awa Balde.
Sama jigéen, sama xel la xam.
Awa Balde.
Xam ma ko téléphone léegi ni lay wootee di série appel Awa Balde, xam nga jànguma. Awa Balde sama xarit, sama nit la. Awa Balde premier noonu jaxase, wante Awa Balde man kese ma am fit. Awa Balde man kese ma am fit, man kese ma am fit tëdd ci kaw lalam. Waaw, allo Balde.
Ça va, daa am ñu ma toogal nag, damaa nekk en rendez-vous.
Damaa nekk ni journaliste, damaa nekk ni journaliste, ñu naan ma Awa Balde, ma ne kooku sama xarit, kooku sama nit la, kooku sama lépp la.
Ma defuma haut-parleur rek.
Waaw, journaliste yaa ngi lay dégg kay.
Maa leen di leen jaajëfal, mais damaa jàpp, dégg nga.
Waaw, baax na, ok, Awa Balde.
Awa Balde moom sa nit la, parce que gis nañ tout le temps révélation yi ngay def ci moom. Moom bokkul ak bokk.
Ko nag.
Yenn saa yi Ouzin, ñëpp ngay jóg, ñëpp ngay xuloo. Yow koo jibal tey suba nga xuloo.
Waaw, c'est que man damay fiir sama nit. Awa sama nit la. Awa Balde premier lañ jox si premier day def façon woo téléphone, jël keneen comme jël beneen baat. Da ka jël ma jël beneen baat bin si Awa Balde. Ana Ouzin kay toog man comme ni ñu toogee nii. Awa Balde kooku dama yàkk tamit naan waaye Ouzin kay man dof laa ko jàppee, yow laa bëgg. Ma yaakaar Awa Balde la naat keneen la moo programme waaw wax lu ma saf.
Léegi yàq sa relation ak moom.
Woo Awa Balde, Awa Balde xëy woo ma ne Ouzin dama def lu Ouzin gis internet bi ñu ko envoyé. Awa Balde woo ma du man nangam nangam woo foo nekk maa ngi tere man ko ñëw mu ma ñëw fexe ba yónnee ma oto. Waaw, am waaw, Awa Balde kenn du fanaan ke Awa Balde man kese ma am fit tëdd digg lalam sango. Waaw, damay man kese ma am damay tëdd digg lalam laay tëdd sango waaw.
Alors Ouzin.
Yëkkati na xaay bu may ma fayee sa kër boobu jox ma jën ay mobile ba muy tuxalaat ba muy tuxal Awa Balde yëkkati na million may waaw.
Alors Ouzin, lan mooy projet yi ak lan ngay waajal ak lan ngay wax?
Waajal. Dama bëgg téewaat sama aar bi en main, woy bi laay wàññi comédie bi nekk. Waaw, ndax woy bi dama ñu xamee gaa comédie musicale, gaa comédie musicale laay def, wante woy bi laa bëgg a jël def ko asas, mooy sama liggéey waaw. Waaw, am na métier waaw, comédie musicale laay def waaw, woykat laa.
Lan lañ mën a xaar comme soirée yoo xam ne danga koy tëgg ak lan nga xamante ni moom ngay programme instant bi, parce que Zeyna moom incha Allah mariage bi léegi mu ñëw anytime bi
Anytime vendeur la, damay ma fay dem kay, damay dem anytime, damay dem réception ba fépp laay dem.
Nga jëlaat micro rek.
Ma jëlaat micro de en même temps damay demaat fee. Aw ba day dem fii, day dem, day def kii, day def kii nday ba xam sama xarit nday bi ki nga premier nday bi moon sëye Buuba Nduur, moon sëye Njaga Nduur du ka la Kara, kooku sama yaay la, te ñoom Kara sama yaay sama xarit la. Kii xew bu rëy suba dama Marisane suba da am xew moom tam. Viviane ñëppay ñëw, woowul kenn, woowul benn géwél, woowul kenn, at sama kese la woo. Marisane moo jox Viviane, moo jox Marisane, moo jox Viviane 4 millions. 4 millions la ndota Viviane def ñetti paire or bu nekk 2 millions lay jàll. Bokk ta ko day bokk ta masé li mu jox Viviane yëpp yëpp est jox ko 40 millions valeur yëpp. Suba day xew, man la woo, man la woo, fay ma xaalis bëri dama ñëwal waaw. Maa ngi tàggu ñëpp di wax maa ngi préparé Sénégal, foog ngeen comprendre ma, moom ngeen comprendre man ñëm nañ ne Ouzin Keita mi bëri histoire. Ouzin dafa kum xuloo sincère, kum xuloo laay fa non bàkk si aji ku sincère la, aji ku bëgg nit la, aji bëgguma ku ma jàppee dof, aji bëgguma ku ma autorise sama sax, aji bëgguma ku ma def Sénégal noonu bëgg sës aji man foog du ma métti sama bi xam foog ma téye ko amat aji amatuma xarit, amatuma àndoo. Benn xel bi jigéen ma Yàlla boole muy Faros Awa Balde, xanaa sama doom ji Marwan wala Ndofa, sama ñaari doom ñoo xam ne ñu sama ñu may jàppale si yenn yi.
Dama tuma xanaa may génn woo samay garde corps, woo samay garde corps, woo sama sëfa ma jël si mu taxaw xaar ma. Wala bu dem bu nee yàgg man ko dama nga liggéey après ma woo la. Maa ngi ni toog nag. Waaw.
Borom baax jirim nga aussi.
Waaw, jirim laa, aw ma ndey, aw ma baay, dégg sama bopp la ma gëm. Ku ne bëgg na ko si àdduna ni da ngay mer sax ma din sa stress. Kon sénégalais yi, ah waaw. Te sama anniversaire le 20 juillet la sama anniversaire. Waaw, damay Après laa koy def, waaw.
Foo koy defee après? Ñu ngi koy sant bu baax, di ko remercier, ah, di ko encourager. Ouzin Keita xaritu sénégalais yi, vraiment dafa nekk koo xam ne influenceur la, sénégalais dañ koy bàyyi xel, te aussi tamit borom baax la, ñu ngi koy ñaanal. Waa influenceur.
Waaw, influenceur bu neex nga ne influenceur, waa artiste.
Star.
Waaw.
Star planétaire.
Vedette.
Borom vërëj. Merci beaucoup, jox leen rendez-vous beneen yoon, jërë ngeen jëf.